Nañ Yàlla defal njub.
Ahsanallahu ilaykum. Oustaz, kii nee na lan mooy atte ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo ci aaya bii nga doon leeral léegi ba ñuy bàyyi julli di ndax moom dong du mbaax?
Ala kulli xaal, waaw, non, xam naa bu baax li nga wax kay, waaye xam nga léeg-léeg benn borom xam dafa doon wax ne wax ju yàqu léeg-léeg daanaka doo ko xaw a mën a dégg, ndax du tegu ci logique, du tegu ci dara. Ndax aaya bi amul lenn lu ci wane ne nit ki warta def julli ndax wane ne moom kese du mbaax. Bu di julli kese nekkul mbaax, day tax nga bàyyi ko. Bu dee mbaax dafa nekk juróom wala mu nekk 50 wala 100, def ci li nga mën sa digganteeg sa borom. Yi nga xamante ne bi mënuloo koo bàyyi nga def ko, yi nga xamante ne bi mën ngaa def, mën ngaa bàyyi, nga def ci la nga mën. Fattaqullaha mastataatum la Yàlla wax. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Xam nañ ni al iman bidun wa sabuna shuba, alaha qawlu la ilaha illa allah wa adnaha imatatu al adha an tariq wal xaya shubatun min shu'ab al iman. Xam nañ ni ngëm Yàlla gi ngay gëm Yàlla rek dèjà ay bànqaas yu bari la, bànqaas yu bari bari, yi ay wax la, yi ay jëf la, yi ay pas-pas la, lu bari la day dugg ci sa ngëm Yàlla. L'islam bi ngay jëf tamit ay bànqaas ak ay mbir yu baree bari la. Loolu yépp da ngay xool yi nga xamante ni mënta ñàkk ci sa diine, nga góorgóorlu ci yooyu def ko, ndax bu ñàkkee ci sa diine, diine gi dafay màbb ci suuf. Ci lu mel ne julli, ndax julli dañuy wax ne al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha fa qad kafar, wala benn bi wax ne bayna rajul wal kufri wa shirk tarku salaa, ci xadis Jaabir. Maanaam julli nit ki bu ko bàyyee da koy génne ci lislaam, nga xam ne kon mënoo ñàkk a julli, nga julli, ndax boo julliwul nekkatoo lislaam. Fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi ddin. Bu ñu tuubee di joxe azaka di julli, seeni mbokk lañ ci lislaam. Kon loolu li wane ne julli mooy tax a nekk ab jullit. Bu nit ki bàyyee julli nekkatul ab jullit. Kon yi nga xamante ne bi nit ki mënu koo ñàkk a def ci lislaam, mu góorgóorlu ci. Yi nga xamante ne bi mën na ñàkk te du tere lislaam bi ne fi, xëy na day wàññeeku, nit ki jéem ci kéemtalaay kàttanam. Ndax yi mu lim yépp nekkul ne yépp ñoo tolloo même degré ak même niveau bi ñu waree. Am na yoo xam ne waram ñoo gën a dëgër kay yeneen yi ci des. Nit ki mën naa gàttañ lu fii, góorgóorlu fii, loolu lu mën a nekk la. Mais wax ne aaya bi dafa wax ne laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibla al mashriqi wal maghrib, qibla al mashriqi wal maghrib nammu ci julli, loolu tamit na leer. Li lim ci namm mooy li ñu doon wax sànq, mooy jël jëmmi jëf ji seppi ko moom kase, nga jàpp ne jëmmi rek nga jublu ci bërëb bi wala nga jublu ci bërëb bi, jëmmi jëf ji moom kott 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 mooy mbaax. Loolu la Yàlla wax. Moo tax sànq ci tàmbali wax ji ma ni mbaax gi mi ngi nekk ci ndigalu Yàlla ji nga xam ni moo nekk ci ginnaaw jëf ba, nga xam nit ki buy def looloo ko tax di def. Ci laa indee lan yanaala allaha luxumuha wala dimaauha walakin yanaaluhu taqwa minkum, sax wala la? Ci laa ko indee. Kon loolu ñu xam ne kon Yàlla nammu ci ne jëmmi julli du mbaax, waaye li mooy baax. Yàlla waxul loolu, nammu ci loolu. Bu Yàlla limee ay mbir ne li mooy mbaax, nga ni dafa lim julli limaale yeneen, lan moo la war a mën a tax a bàyyi julli? Parce que limaale na yeneen. Yeneen yim limaale ci wàllu joxe, même bu fekkente ni mënuloo ko, ñàkk koo mën du tere nga julli, ndax dañuy wax ne al maysuur la yasqutu bil maasuur. Nit ki bu fekkente ne dañ la wax ne la jullil nga taxaw, nga ni mënumaa taxaw, wala boog mu ne mënta taxaw ndax tànkam dafay metti, waaye mën naa toog, duñ ko wax ne ko mën ngaa toog julli, mënoo taxaw julli, nga ne kon day bàyyi julli, du julli ndax mënta taxaw julli. Boo mënta taxaw julli, taxaw gi wàcc na la, waaye toog gi wàccu la sax wala la? Kon toog julli gi jàppandi na ci yow, li jàppandi ci yow du wàcc ci sababu li jafe ci yow, li jàppandi ci yow du rot ci sababu li jafe ci yow. Mooy lañ moom la ñuy wax ci qaayida la ci fiq bu ñuy wax ne al maysuur laa yasqutu bil maasuur. Kon la fekk nit ki jëf yi ñu tudd mu bari, mu ñàkk cee mën yenn, du tax yi nga xam ne mën ñàkk cee mën yenn du tax yi mu mën mu ne da koy bàyyi. Julli gi de nit ki du ko bàyyi ak lu mën a xew. Wallahu alam.
Kon dañuy yokkaat.